Ngir ñu génn wala woona nit ñi ngir ñu génn kaas seeni droit, mën naa ko waxee noonu ci wolof. Appel à la violence contre les institutions, appel à la violence contre les institutions. Institutions yi, pour ñu mën koo dégg, mooy ñi mel ni magistrat yi, ñi mel ni juge yi, ñu mel ni ñooñu, parce que comme fu mu toll nii, yaakaar naa ne ñooñu ñoo xew, ndax li ñuy wax yépp ci mbirum justice la. Bokk na ci tamit atteinte à la sûreté de l'État. Moom loolu lañ ko jàppee, moom kii di Abdou Karim Gueye ak kookule di Cheikh Omar Diagne. Waaye nag gouverneur, président de la République, man yàgg naa fi dégg ñoo xamante ne dañ naan nañu rey Ousmane Sonko. Yàgg naa fi dégg ñoo xamante ne dañu ne nañu taal këru Ousmane Sonko. Yàgg naa fi dégg ñoo xamante ne dañu ne Ousmane Sonko méritewul dund. Yàgg naa fi dégg yooyu yëpp. Même pas barkaati démb sax, kii di Ahmed Suzanne Camara, Ahmed Suzanne Camara invité nañ ko foofule ci Seneweb, il a répété les mêmes paroles. Après man, je ne comprends pas qu'est-ce qui se passe réellement. Bu dee ñoo xamante ne wala peut-être Sonko dafa def bokk ci état, wala Sonko ñi ko bëgg ñoom tekkiwuñu dara. Waaw, bu dee moom mën nañu wax ne Sonko nañ ko rey, mën nañu wax ne Sonko nañ ko gaañ, mën nañu wax ne Sonko nañu taal këram, mën nañu wax ne Sonko bu deewee ñu doon ay jabaram. Te ñi ko wax noonu yépp, après tu vois que ñooñu dañuy gën a yokk. Bu dee yokku zaahir bi li ñuy gis nii ci bët, parce que dinañu jëlee ci benn poste ñu fal leen poste bu gën a mag, wala dinañ jëlee ci nangam dem ci nangam, loolu doon loo xam ne moo gën a mag. Te pourtant dafa mel ni Ousmane Sonko boo ko saagawee wala nga saaga ñoo xamante ne dañu nekk ci opposition bi, wala nga wax leen musiba, loolu promotion lay doon ci koo xamante ne ci état bi la bokk. Waaye boo bokkul ci état, nga nekk koo xamante ne peut-être da ngay kaas ay droit, wala am nga sa xel di wax loo xamante ne xelu na ne na nit ñi génn, nañu nit ñi génn xeex. Cheikh Omar Diagne, par rapport ak li mu wax, yaakaar naa ne wax na ne allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Vito, maa ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar, kooku?
Jéeri Ngor, yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah, kooku?
Jéeri, Jéeri, Jéeri.
Jéeri, noo def?
Jéeri Ngoone.
Jéeri, noo def?
Maa ngi sant Sëñ Tuubaa, yaa ngi si jàmm bu baax?
Ça va, alhamdulilah, yow la ñuy déglu.
Maa ngi lay siyaare, maa ngi nuyu Bijou, maa ngi leen di baax di leen siyaare, di ñaanal 313 sunu borom def ko télé bu gën a rëy Sénégal ci barke
Allahuma amin, allahuma amin.
Vraiment di leen mastawu coono fan yii yëpp. Vraiment keroog maa ngi la gis ay xaaji guddi, yaa ngi dem ci hôpital bi di bëgg a jox nit ñi information.
Wallaay, wallaay.
Mais loolu lépp ci seen liggéey.
Kon gis nga yooyu yëpp, Jéeri.
Nit nag ci seen liggéey rek nga mën a jaamoo Yàlla. Yàlla leen Yàlla sàmm.
Wallaay, jërëjëf Jéeri.
Li ma bëgg a wax mooy leaderu Ousmane Sonko yi nekk Pastef da nga xamante ni buñ amee barke ci ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, Ousmane Sonko moo tax. Anañu Vito?
Ah.
Vito, Vito, am na nit kenn warulaa gën a gore ci sa àdduna. Am na ñoo xamante ni buñ leen xamee tey, wala ñu nekk député, wala ñu nekk maire, ginnaaw Yàlla ak Yonent bi Ousmane Sonko tax. Mais Vito, ana ñooñu? Kenn gisu leen. Cheikh Omar Diagne la ñuy gis ak ñi nga xamante ni benn ndombal tànk amuñu ko ci Pastef. Ak Karim Xrum Xaas. Information laa lay jox, jàpp leen Cheikh Omar Diagne, dañuy jàpp Karim Xrum Xaas, dañuy jàpp Clédor Sène, dañuy jàpp Dame Mbodj.
Laa ilaaha illallaah.
Maa la ko wax te bind leen 313 sama kër la, lu ma fi wax kenn du ko dindi.
Bind nañu.
Am na sëriñ bu mag, xalifa général bu mag bu nekk Sénégal, numéro bi ko Macky Sall joxoon pour mu ko ciy jot, Macky Sall dafa éliminer numéro boobu depuis 3 semaines, mënu koo jot.
Ah bon?
Xalifa général bu mag bu ne Sénégal, Macky Sall numéro bi mu ko joxoon mu ko ciy jot, daf ko éliminer, jotatu ko téléphone. Est-ce que yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Kon koy waxal da ngay mën a jot ci moom. Ñi naan ni kilifa diine yi wax, koy waxal da ngay mën a jot ci moom.
Dëgg la.
Loolu maa la koy wax. Beneen bi.
Vito, Ousmane Sonko, il est en danger. Léegi léegi matul 17 minutes. Bi may seetaan sa émission. Ci suba dafa am ku ma woo, ma ne ko dimbali ma, damaa bëgg xam lu Ousmane Sonko nekk. Kilifa gu mag mu ne ma falaa jëm. Wax na ma léegi vocal ne ma. Ne ma waa ji ma gis. Ne ma waa ji ma gis aw ma ci moom yaakaar la ma wax.
Ah bon?
Matul 17 minutes li may wax ak bi ma wax ak moom ak bi may wax ak yow nii. Vito, nguur gi caaxaanun de, rey Ousmane Sonko leen bëgg de. Ñoom ci loolu la nekk. Xam na ni tiire ay bal jeex na fi. Lu mu mbaal lan lañ ko reyee, nii lañ ko reyee. Dañ ko poisonné mu dee, Vito. Te barke alxuraanu karim, guerre boo gis ci àdduna, yeneen bi sax bu mësaan dem xare, bu ko yéefar yi jekkoo, ay ñoñam ñi ñëpp àndal ñoo koy protéger. Ba yéefar duñ jot ci moom. Yeneen bi dem na xare xuree ni ñu dóor ko fa ba nar koo rey, ay yéefar ñëw tëdd ci kawam, ñu corote leen, yeneen bi rëcc. Ndax danoo xam ni général bu daanoo ci guerre rek jeex na, Vito.
Ndeysaan.
Vito, damaa bëgg ngeen bàyyi xel bu baax lu ma Ousmane Sonko bis bu daanoo ci xare bi mooy barke alxuraanu karim Sénégal jotaa.
Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Maa la wax loolu. Bind leen li may wax.
Ñu ngi bind bu baax.
Musuma wax lu dañ 313. Nan ñaanal Yàlla Ousmane Sonko jug, mais gis nga bis bu daanoo ci xare bi, mooy Sénégal dootul développé te Sénégal dina mel ni Libye. Ndax booy yi dinañ génn rafet taw rayanteeg policiers yi, guerre civile bi waa ji doon wax démb, kooku sant Seck, journaliste bu mën a kàcc boobu, guerre civile boobu dina am Sénégal. Bis bu Ousmane Sonko wàccee liggéey ci lii, barke alxuraanu karim, di ngeen gis loolu mooy Vito. Man sama jabar moo xotti sama passeport démb.
Pour boo
ñëpp kayit, maa ngi États-Unis, dama doon dagg billet pour ñëw Sénégal, ndax man damay jaay ay billet. Démb ci guddi la sama jabar xotti sama passeport. Sama billet ba daggoon fi ñu toll nii dama ciy ñàkk $350, Vito.
C'est pas possible.
Sama life laa doon sacrifié pour ñëw Sénégal man, ndax 2019 heure Ousmane Sonko xeexee Brésil la ma daan fekk, damaa yoroon sama kayit di jóge Brésil di dem Sénégal di xeex di ñibbiwaat. Mais ana ñi ko jege? Ñu toog ci télé di wax wax affaire dafa wax day mbir day am fu mu toll, amatul wax Vito, jëf moo am. Nan bàyyi wax ji ca jëf. Ousmane Sonko il est en danger, billahi wallahi taala, li may wax kenn du ko dindi. Ousmane Sonko il est en danger, Vito. Sénégal yi nañ dégg li may wax, nañ génn xeex reyante, sinon Macky Sall bu fexe ba Ousmane Sonko dee, Sénégal dina mel ni Libye. Maa ko wax te bind leen li may wax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yàlla nañu ci Yàlla musal. C'est des informations peut-être, je dirais pas exclusives, waaye am na peut-être ay révélations yi nga xamante ne kii di Jéeri Ngoone nekk foofu la ca États-Unis wax na ko. Bokk na ci peut-être Ousmane Sonko il est en danger, bokk na ci Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Gueye ak ñooñu ñi nga xam ne jàpp na leen. Nee na Clédor ak Dame Mbodj bu ñu wa yaboo ñu waajal. Exclusivité bi mooy Cheikh Omar Diagne jàpp nañu ko, Abdou Karim Gueye it jàpp nañu ko. Cheikh Omar Diagne li ñu ko jàppee appel à l'insurrection, menace à la sûreté de l'État, menace à la sûreté de l'État, violence, appel à la violence contre les institutions. Lii nag moo waral ñu jàpp kii di Cheikh Omar Diagne, jàpp kooku la it di Abdou Karim Gueye. Waaye dafa mel ni ñoom ñaar ñëpp waajaloon nañ ko, ndax Cheikh Omar Diagne ba ko dikk woowee moom ci saa si la wax ne mu ngi dem wuyu ji kooku lee it di.